Non seulement du benn jour kese, mais le 26 lay jéem, mu nekk semaine Yàlla boo xamante ne ni chaque jour ay ndaje la. Jàpp nga ne dina jur saafara?
Waaw, xam nga mbirum ndox mi, man jàpp naa ni démarré bi rek réglé wuñu nuñ ko war a démarré ba mu am ñaari forum. Barthélemy di ko amal fii ci mairie bu Ndakaaru, président Macky Sall di ko amal ca Diamniadio. Lépp xew ci benn réew mi. Ginnaaw ñoom seen ak nekk lañ mënta régler, jàpp ma ñu régler dara. Waaw, parce que dañu waroon a fexe régler loolu ba loolu coow du am. Boo gisee nag li tax mënta régler mooy dafa lalu lépp rek ci politique boo xamante ni bii xumbaay gaag mbumbaay ña nga xam ni moom seen ndey liggéey na moom danañ ca gundaandaat, parce que ña nga yor micro ya rek di way aka daagu ca jam ñaajo, ñooñu moom gars yi danañ ñëw géew. Ñàkk ndox mi baax na ci ñoom, parce que peut-être bu ndox mi réglé woon tey jii loolu du réglé ci ñoom. Moo tax fooy jooyee rek am na ñoo xamante ni bi ñoom ña ngi cay ree. Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Réew mi nag, Omar wax na ko sànq, du réew moo xam ni wax dëgg fa Yàlla waroon nañoo am jafe-jafe ndox. Fan yii paase, yéen ñii sooy ba ngeen fi demee Touba.
Waaw.
Seen defe naa envoyé na ma benn vidéo boo xam ni ca Ndula la. Xaw ma moo ma ko envoyé, xaw ma yow. Am na daal ku ma envoyé vidéo boo xam ni ñu ne lu ëpp defe naa dañ ne màggal ga ba nëgë ni ndox amu fa.
Ba nëgë waaw. Si.
Bu màggal di bëgg a ñëwaat.
Xam nga ñii dem nag ci coowal ndox li, ñoom amuñu problème mu ndox, yëguñu ko. Ñi ko yëg am problème mu ndox duñ fa jege, te sax duñ leen filmer wane ni ñii ñoom am nañ jafe-jafe ndox. Caméra ya fay dem duñu filmer kenn ku am problème ndox. Kii ngi wax ca jam ñaajo dégg ya nga xamante ni bii dem na ñooñu. Il faut télé yu mel ni comme Walfadjri, il faut ñu exister sax pour yenn yi sax nit ñi di ko yëg. Mais ñee ñoom pour ñoom boo ubbee fa ñu nekk ndox maa ngay xalalali, ña nga yoon ndox mu kii ba noppi nag di wax jafe-jafe ndox te ñoom xamuñu ko. Mais ñun ñi nga xam ne léeg-léeg ñu jekki-jekki war a xëy si, sa jabar ne la tànqal foofu ñaari pot ndox xëppoo ko, wala pot bi boo ko kiiween di, wala sa jabar génn daa dee dem, ñu naan ma ngay wuti ji kii pour wutal la ndox moo xamante ni moom ngay sangoo. Boo wàccee yàgg naa ñëw fii indi fi ay bidon. Man ko xam jafe problème ndox laa yàpp sama maal bi daa dee départ ba Ousin mës na ma wax ne ma yow facture bi war nga cee participer. C'est parce que zone yi nga dëkk amut ndox.
Wala Alaaji, pour ndox mi yéeg, il faut léegi nga dem fay, maanaam neexal corruption.
Waaw.
Dem dem dem.
Ñoo ngi nii nekk fii en face Walfadjri fii béti Ba léegi ndox mënut a yéeg.
Wala am na ñoo xam ne duñu nelaw. Duñu nelaw.
Waaw, nee na léegi boo amee foo jaar ñu yéegal ndox.
Waaw, ñu ne léegi il faut que nga am tappale goo def am ñoo graissé ñu yéegale la.
Te Alaaji, Da ngaa am loo bàyyi sax ñi nga xam ne 4 heures du matin la ñuy yeewu
ndox yéegul.
Am na Am na ñoo xamante ni bii heure yooyu rek heure yooyu rek la robinet di ubbi.
pour mën a root. 5 heures robinet yi tëjaat. Mu ngi noonu.
Muy jafe-jafe yoo xamante ni bii nit ñi dañ cee wax a wax a wax a wax a wax wax bay bëgg a dee, musuñoo taxaw ne dañ koy saafara. Kon tey buñ demee ba tey ñu daal di dajaloo di noos ak a lekk ak a xawaare naan problème mu ndox mi, te acteurs yi dund ndox mi kenn woowu leen fa. Mais quand même nu ñuy régler problème bi?
Dëgg la.
Jafe-jafe yi balaa ngay def dara, lépp looy def ngir man def ko sans man, ni ko gars yi di waxee, xaw ma da nga koy def contre man.
Waaw,
Waaw, parce que acteurs yi dañ leen a waroon a woo. Ah, ndaje mi fee quartier yi amut fii ndox, waroon nañ leen a woo ak kii ñooñu taxaw wax seeni jafe-jafe.
Duñ fa jege de, da ngay dugg ay borom ko.
Ah Màggalu Daaru Musti bii barki démb.
Démb rek wax nañ ko.
naa Ndox dafa manqué.
Problème la fa.
Yaa ngi dégg?
Ça aussi loolu problème national la.
Non, problème ñun nañ lijjanti Waaw, national.
Ñoom ñoo waroon a woote forum national. Woon international.
Très bien, Waaw, international sunu ngañ.
Waaw, léegi nag national dañu waroon a régler problème bi foofu laa wax.
ñu am nañ ndox mi nañ fexe nuñ ko régler. Li nga wax loolu la.
Loolu la.
Problème national dañ ko war a régler parce que ñun tey dañoo am ndox.
Loolu la.
Sénégal gii li Omar mi wax dëgg wér peng la. Am réew mi am na ndox.
Waaw.
Xam nga am na réew yoo xam ne sax amuñu ndox, mais ñun am nañ. Parce que ñun Yàlla dimbali nañu.
Foo gas ak gis ndox.
Guinée ñun tawuñu, waaye Guinée lu mu taw ndox mi teersee fii, ndox mi manqué wala nga am di ñëw. Ah, Sékou Touré bëggoon na ko fee baare ay jabar.
Parce que dex yi ñuy tiitaroo yëpp ndekete Guinée la ndox ba di wallee di ñëw.
Guinée lay jógee.
Waaw.
Dex yi.
Guinée ndax yaa ngay ballee Guinée di ñëw. Guinée day taw rek. Lu mu taw wala ngaan fii soo tourné naan kalleeku waaye ndox bi kenn mënu ci dara. Donc Yàlla dimbali nañu. Dakar c'est presque île ba noppi mënuñu am ndox. Ah mais c'est problème la boo xamante ni dafa amul volonté politique bu ci war dëgg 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 ngir ñu def ko. Parce que am na dëkk yoo xam ne inondation yi ngay gis nii, mais ndox yi am na nuñ ko doon def récupérer ko récupérer ndox moom.
Mais bu ñu organisé woon ba def Bi ñuy wax seen désalinisation.
Mu jëriñ ñeneen.
Moom même bu dul bassin yi sax, ñaata forage la ñu tabax tey suba si wax sa xalaat bi ñu ngi koy wax, mais forage yi sax mënul fexe ba génne ndox, xam nga loolu jaaduwul.
Volonté politique Dëggantaan am na. État mënoon na def loolu ànd ci ak ay borom xam-xam nga xam ne ndox yooyu yëpp dañ koy am fu ñu ko récupérer. Non seulement inondation bi ñuy wax ni day mujj doon sax njariñ. Ah mais quand même.
Bàyyi ko mu yeggal, bàyyi ko mu wax.
Lii kenn Li
Na wax rek, amul problème. Waxal, da nga dese leneen loo war a wax wala?
Non, c'est que dama bëgg rek, xam nga béti, ñun suñu réew Afrique yi dafa am lu ñu tardeel. Dañuy dajaloo wax ba pare, ba tënk ci ay këyit, dajaloo dugal ko ci tiroir yi. Nekk leneen.
Daal tëj.
Bàyyi loolu mel ni mosuñu koo waxtaanee. Loolu mooy suñu problème.
Wallaay.
Lii problème la, ñu ngi nii waxtaan nañ ci, wóor na Yàlla bu ñu paree këyit yi fële lañ koy dugal seen yoon ci kii bi, ñegawaat ci yeneen dossier noonu way nu ñuy def ba Sonko du mën a présenté wu, Khalifa Sall nii ak naa na leen def neewaat ca leneen, Khalifa Sall du fi présenté wu, lijjanti leen loolu gars yi, aywa yëkkati leen dossier yi, dossier ndox mi moom fële lañ koy teg tëj ko.
Te alaaji day yokk jàngoro rek.
Su ñuy paree di génne yeneen dossier yi. Naan Karim Wade nu ñuy def ba du ñëw, schéma bi lañuy tëral nii ak nii ak nii, il faut ñu wax journaliste sàngam, journaliste réew mi muy réglé.
D'accord.
Réew moo xam ne bii complot rek lañ fi nekkee, ku ci ne di complot.
D'accord.
Complot rek nu ñuy def ba lii du ne. Mais li ñuy def ba liggéey. Vraiment béti.
Doy na waar, doy na waar. En tout cas forum bi moom doy na waar, ni ko Adja waxee rek, forum national la waroon a jiitu ba noppi doog a international.
En tout cas Forumu Barthélemy bi man ni ma ko seetaanee ci Walfadjri moom, ni mu ko defee noonu noonu la. Dajale na maire yeeg ñi am jafe-jafe ndox, ñu ñëw wax seeni problème. Waaye kële naan international toog fële naan benn ñaan benn la benn équipe Bangladesh nga Bangladesh suñu yoon ci ndoxum Bangladesh.
Dëgg la.
Waaw, mën na yi ñuy wax yëpp wax na ko. Man déglu naa ko, mais amul solution.
Mais amul solution. Léegi kay am solution baa ngi fële di lijjanti naan loolu le problème de Benin, le problème de kii Burkina, comment vous naan Burkina Faso. Na bon.
Sa comédie bi commencé.
La Guinée équatoriale.
Waa xaaral ne
Nepad commencé gul de, waaw.
D'accord ajaratu, mu nekk mbir yoo xamante ne nii nag bu fa dëgg Yàlla war nañu désormais nag ndox bañ fee ñàkkati parce que nit yi dañ koo soxla lool.
Te Cheikh Lo waroon nañ ko fa yóbbu, ah xaw ma ndax yóbbu Comme ñoom dañ doon yóbbu ay waykat parce que Cheikh Lo moo fi way ndox.
Cheikh Ndigal Lo.
Tey de moo
Yóbbu nañu waykat.
Ndox boo doxul dara du dox.
Youssou koy toj.
D'accord.
Ndox boo doxul dara du dox.
Taxul may.
Ayca ayca kon Kon
Cheikh Lo am na fa place moom.
Non, Cheikh Lo moo fa waroon a way.
Voilà.
Moo way ndox.
Dëgg la.
Way bu neex.
Ayca mu ngi noonu ajaratu, li moo nekkoon tey actualité du week-end, di leen jox dig daje jeudi si kattanu Yàlla incha
Moom bàyyi ko. Yëpp dinañ ko noté.
Sa bàyyi Youssou.
allah.
Non, dana ko remboursé.
Youssou liggéeykat la de, bàyyi jàmbur.
Dinañ ko encaissé.
Dañ koy fay, day liggéey ñu koy fay.
Ayca leen dégg jàmm ba
Incha allah.
Dana delloo xaalis.
Day liggéey, liggéey ak fay la.
Fa lay nekk rek ma ngi naan ko.
Day liggéey ñu koy fay, baal jàmbur.
Li fay bi.
Jaajëfal sa est-ce que mën nga noppi dugal
Li mu dajale ci ay contrat Macky yi.
Waaw, mais da ko lig moom moo saf Macky.
Macky du waxaale danaan ko yow Sall ngaari doo waxaale.
Moo saf Macky. Waaw, moo saf Macky, bàyyi jàmbur.
Mu ne ko 3 milliards, mu ne ko ba benn ñaari Amul problème.
Milliards.
Gis nga saa yu laalee micro bi way foofu ci wetu Macky.
Milliards.
2 milliards.
Ay waar ay as ne la saf waa wàññi ko.
Nii laay def nag ba ñoom tus ñebbe ni ñu leen wooyee ñu woo fa, waaye damay comédie.
Baax na, del wax rek, da ngay comédie, da ngay comédie, waxal.
Non, Youssou plainte, Youssou moom.
Tooñ daal du gàllaaj, tooñ daal du gàllaaj.
La Xalifa.
Baax na.
Xalifa ñi ngi ñaan nag vraiment.
Waaw, war nañ ko ñaanal nag, war nañ ko ñaanal.
Xalifa Béti, non, dañuy ñaanal Xalifa, di ko wax ne vraiment di wax ñi nga xam ne ñoo ko tëj vraiment nañu ko, ñu ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko.
Pour lan?
Nañ koy ñaan mu retirer plainte am.
Pour lan? Li mu ko wax bu la ko waxoon yow
Mais na ko retiré.
Waaw, d'accord, c'est que petit par ça il faut baale quoi.
Ay ma waay. Waaw, mais du tee aussi ñu wax dëgg.
D'accord, waaw, d'accord.
Waaw.
Mais na ko nañ ko baal.
Waaw, ñoom Waaw kañ danga naan ñu ngi ñaan ñu baal ko, mais yéen 6000 de ma def ni bàyyi nañ ko wala moom ma nga ca.
ñu ngi koy ñaanal. ak 6000 yëpp ñu ngi leen di Ah kon c'est bon.
Ah, ñoom ñaar ñëpp a nga ca.
Ñoom ñaar, mais en tout cas daal vraiment ñu ngi leen di ñaan daal ñu libéré leen, ñu ngi koy ñaan gars yi retirer plainte bi quoi.
Teg ci ñu bàyyi vie privée jàmbur yi.
Bon, donc yooyu moom.
Ki takk
Dafa am loo xamante ni gis nga mbubb Buñ ko solalee sa morom mu xat ko ba am nu mu defee.